Redba Media TV, chaîne bi wóor, chaîne bi leen di gunge ci seen bépp événement boo leen di amal, waaye it chaîne bi nga xamante ni moo leen di jox bépp xibaar yuy génnee ci réew mi wala ci biti réew. Woy leen ngeen abonné ci chaîne bii di Redba Media TV, ndax lépp lu fi ruus ngeen jot ko ci ni.
Tabaski jotee waaw ba nu ren di xar ya, ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba, ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ca bis Ibu Njaay, ku la tooñoon na ko baal. Yaay ba nu ren di xar ya. Ah, li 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 le le le. Man naa wey bis bi, bis bi màgg na, bis bi màgg na ne Bilaal, man fonk naa la. Sukk ba mi nga gën a fonk ngay sol waa ngir màggal bis bi.
Maa ngi leen di fay, Serigne, di leen sant. Voilà, di am mbégte bu rëy dalal leen fii ci Mbey. Voilà, di sant également responsable politique yi fi teew ak population bi fi nekkoon depuis ce matin di ñu jàppale ci liggéey bi. Di wax ni ñoo jëloon initiative bi mu tombeek la grande fête qui est la fête de la Tabaski, pour ñëw dimbali askan bi. Voilà, dimbali leen ci wàllu soble. Moo taxoon tey ñu jëndoon 10 tonnes soble, partagé ko ñetti villages yi, à savoir Mbey, Ngendu Foye Mbam, voilà, ak Xoos. Voilà, quatre villages yi ñoo leen ko jàppalee ci Tabaski bi, parce que ku ne xam na ni jamono dafa metti te ndaam sax ku leen bàyyi woon dinañ jëndal seen bopp soble, mais ñun ñoo bëgg barkeelu ci fête bi pour mën a bénéficier wu ci ñaan yi. Voilà, yéene bi nag moo nekkoon ñu yeewal borom kër gu ne xar, voilà, defal la sa fête, mais Yàlla xam na li ci xol bi te yoon yamul ci benn. Voilà, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni suñ dëkk yi moom lu ñu leen defal rek xeeb nañ ko, parce que ñoom ay gor lañ. Ñun lu ñu nekk lu ne seen loxo mu ngi ci. Voilà, masuñu fi laaj élection perte, masuñu fi taxawal kaar soxla nit ñi pour ñu ànd ak ñun, ñu ñuy wan ginnaaw. Kon nag ñun buñ goree, lépp lu population bi ne dañ ci war a bay suñu waar. Voilà, moo tax saa su ne daal bu ñu population bi soxlaa, ñun dañuy jóg dugal ci suñu loxo, accompagner leen, jàppale leen ba seeni aajo faju. Appel bi ñuy lancé rek mooy ñu gën a am Pastef, gën a motiver wu, voilà, gën a jàppale seeni leader politique, parce que tey mën na neex élection ñëw, leader bu jógee faneen ñëw di daadaan seeni baat. La preuve en est que local yi bi mu jeexee ba léegi, tey opposants yi fi ñëwoon di ñu sonal, bi mu jàllee gisatuñ fi kenn. Voilà, ñun ñoo fi nekkaat ak ñoom. Ñun mënuñoo daw, mënuñoo daay, amuñu lu dul suñ dëkk yi, muy metti muy neex fi la ñuy nekk. Waaw, kon nañ gën a motiver wu, gën a juboo, bañ a xajal seytaane suñ diggante. Voilà, message ba boobu daal lañ doon lancé, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci fête bi, ñu passé ak jàmm ak salaam. Voilà, merci beaucoup hein.
Waa, donc acte yi dañuy rafetlu, di nuyu rek yéen waa Redba Média TV, di leen nuyu, di nuyu le chef de village El Hadj Ndongo Sari, di nuyu Conseil municipal bi nekk fii si dëkk bi, muy El Hadji Ibra Sary, ak l'ensemble des responsables yi xamante ne ñoo nekk si dëkk bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di defal mention spéciale nag à monsieur Assane Bey, donc adjoint au maire de la commune de Bambilor. Si xalaatu Ibra Sary ak l'ensemble des responsables yi xam ne ñoo nekk fii tey, waaye Mbam, Mbey, Nganduf, ñëw def loo xamante ne kenn ku nekk suñu rek amoon na yéene def ko. Tey kon buñ ko xalaatee mu rafet, ñu bett ñëpp, ñëw démb si ngoon lañ ko andi, tàggoo ñu kenn. Donc mu nekk surprise boo xam ne yaakaar naa dëkk bi yëpp kontaan nañ ci. Bañ rek sax pour nit ñi daje fii muy déborder, moo tax kenn ku si nekk nañ la ko joxee, dañ lay bett sax fekk la sa biir kër jox la ko. Donc kon dañ ko def rek loo xam ne ndimbal la pour si fête bi. Ku nekk nag yaakaar naa ne ñoom amoon nañ yéene yeewal la xar si sa buntu kër ak la koy defar ak la ko, mais nag li ñuy wax ne daana dajul suuf, moo tax lii ñu def dañ leen ciy sant bu baax it di leen si gërëm.
Macha Allah, sëñ bi, mu mel ni acte yi Assane Beye daf ci am li nga xamante ni moom mooy rôle bu am solo. Donc ak yéen ñi nga xamante ni yéen ay responsable yi. Donc Assane tey boo amoon ay kàddu yoo koy wax, yan kàddu lay doon?
Waaw, dama koy wax ne ko rek tey ñun sonaluñu Ndiagne Diop. Donc Ndiagne, c'est le maire de la commune de Bambilor, en même temps c'est le député maire de la commune de Bambilor. Tey gis nañ confiance bi président de la République Macky Sall amaat si moom, tabaat ko mu nekk si liste départementale pour mu représenter tout un département. Tey Assane Beye nekk doomam, nekk xaritam, nekk rakam, topp si gannaawam, wàccel ko coono bi xamante ne moom la commune boo doon def si dëkk yi. Mu xamal ko ne que dëkk yi ma jige yi xam ne sore wuñ ma, wàcce naa la yooyu coono, man maa koy defal sama bopp. Kon tey Assane, gàcce ngaalaama ba mu xamee ne lii moo ko war, mu def ko, defal ko maire, mais boppam la ko defal, ndax it fii la dëkk. Ndax bu déggee maire tey ay dëkkam moo tax, commune Bambilor moo tax. Kon yaakaar naa ne fàttewul li xamante ne moo ko fal. Kon mu ngi delloo njukkal ñi xam ne ñoo ko faloon. Naam it mu néew mu bari la mu am si ay moyens personnel am, mu bokk ko ak askan bi. Kon ñun Assane it ñu ngi koy ñaanal yéene ji xam ne moom la am si commune Bambilor, suñu borom defal ko lu kawe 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 njort.
Voilà, yaakaar naa ni ku ni tamit ñu def prox ndollu rek, ndax ku ni événement tabaski nekk na loo xamante ni programme bu am solo la. Mais après événement tabaski am na yeneen i programme yu ñëw, ñuy waajal législative yi.
Waaw.
Donc yéen a ngi waaj ak yan programme ngeen nekk?
Waaw, législatif yi, yaakaar naa ne ñun waaye Mbambey Ngëndox ñun pare nañ, ndax daf ñoo fekk ñuy liggéey, du ñu bett, daf ñoo fekk ñuy liggéey si lañ nekk. Lii da di benn prox ndollu bu si dugg sax, te yaakaar naa ne ñoom démb lañ ko waxtaanee, mu nekk presque une valeur de 3 millions et quelque, ak xam nañ ne jafe yi par rapport ak prix flambant prix yi, mais def nañ effort li lépp ñu def ko. Dañ leen si sant bu baax it, di leen gërëm. Mais yaakaar naa ne tey ñun waaye Mbaam li xamante ne tey si lañ nekk, muy Mbéy, muy Ngënduf, commune bi xam na ko, rawatina nag bi ñu amee sensu dëkk ak le maire, xam na ay jafe-jafe dëkkam, te lum si man mu ngi koy def. Te yaakaar naa ne bu ñu xoolee par rapport ak suñ dëkk yi na mu nekkee woon ak fi mu toll tey, naam objectif yi fi ñu bëgg a yegg maam yegguñ fa, mais romb nañ lu bëree bëri loo xamante ni tey ku fi woon gëjoon a ñëw, boo ñëwee ñëw waaye Mbaam wala nga dugg Mbéy wala nga dugg Ngënduf, di nga xam ne changé na. Te yéene bi xam ne moom lañ am ñun mooy boo ñëwee Mbéy wala nga ñëw waaye Mbaam wala nga dem Ngënduf, di nga am xemmemte bëgg dëkk si dëkk bi.
Voilà, kon daal bu ko defee population bi nañu bàyyi xel ni kon yéen a ngi seen côté. Lépp loo xamante ni seen i mbégteeg seen i bànneex la moom ngeen di dem. Donc monsieur Cheikhou Diop, sa dernier mot lan lay doon?
Waa, di sant groupe bi yëpp. Donc boo limee doo li naan ku lim juum, mais dama naan doo matal. Di sant groupe bi yëpp, te groupe bi moom ki nekk si bopp bi boo jiitee El Hadj Ibra Sarr rek di conseil municipal au niveau de la commune de Bambilor, yaakaar naa ne sant nga responsable yi xam ne ñoo nekk si gannaaw yëpp. Fàttewuñu góor, fàttewuñu jigéen, fàttewuñu mag, fàttewuñu ndaw. Ñi imaam nekkee si bopp ba ak chef de village, noonu la ñuy jëlee nuyoo bu responsable yëpp teg ko si loxo Ibra Sarr yi. Donc mu seddaaleel ñu ko responsable yi fi nekk yëpp, et aussi di leen ñaanal Yéen a ngi xam ne am nañ ko si dëkk yi, suñ borom defal nañ lu kawe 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 njort.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Waaw, di nuyu rek ñi fi teew ñëpp, kenn ku si nekk si turam ak santam. Waa, di rafetlu suñu maire li mu def, Assane Beye, di ko wax ne ko lii rafet na trop. Comme ni mu ko waxee tey jii, bu fekkoon mu ngi tibbee gauche, tibbee droite, ku nekk xar moo ko war sa kër. Waaye xëy na tamit li mu wax rek, yoon yemul si benn, xëy na liy ñëwaat moo dàq lii. Ñoo ngi koy ñaanal nag, ndax boo xoolee ku ne am na ko, mënoon na ko téye, mais defu ko. Dafa def pour jàpp ci fête bi comme ñëpp niñ ko jàppee. Ñun tamit ñu di leen wax ne leen gor gu nekk rek gor la mën a doon, parce que wax dëgg Yàlla, heure bu gaaree ay otom ñëpp a topp ko, kon lu mu leen defal rek war na. Di wax ñëpp nañ ñoo ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw bokk suñu ndey, bokk suñu bàyyi, àndandoo liggéey, di yëkkateendoo, di dóorandoo. Di sant tamit dëkk bi yëpp, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout suñu kilifa yii ñu dendeen ñi taxaw, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal Assane tamit taxawaayam yal na yàgg. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax kii am oto du la yóbbaale, bis bu amee avion du la fi bàyyi. Kon ñoo ngi koy ñaanal teraangam bii yal na yàgg, xeebuñu ko nag parce que lu rëy la, ndax comme ni mu wax rek, booy jàppale ki nga dëkkal, nekkul ne moom ngay jàppale, sa bopp ngay jàppale, parce que bu amee si li fi mu dëkk rek fa lay indi li mu am. Ndax boo xoolee ñeneen ñi ngay jàppale ñu ngi si yeneen dëkk, ñoom xam naa fa ñu dëkk la ñuy def li ñu am, mais fii kenn fekkaguñ fi ku dul moom. Kon ñoo ngi koy ñaanal teraangam yal na yàgg, te mu yàgg kaa def nag, yàgg ñu kaa jox, macha Allah, mu jox keneen.
Beneen ba dañuy gërëm suñu responsable muy Assane Beye, dañ koy gërëm di ko sant. Boo xoolee lii démb, maa ngi moom ñoo ànd di ko wër, presque plus 3 millions 300 mille la diggante entre Mbey waaye Mbaam Ngënduf, muy 350 saaku, muy ñetti village la ko séddale entre Mbey waaye Mbaam, muy 3 millions 300 mille. Bon, dañ koy gërëm ndax bu responsable yëpp meloon ni moom, dañuy gën a dimbali monsieur le maire, ndax monsieur le maire dafa samp ci gox bu ne ay ku ko fa nekkal, waaye moom nekkal bi mu nekkal monsieur le maire fii yokkute la, waaye du wàññite. Bon, dañ koy sant di ko gërëm, Yàlla yokk manam.
Donc papa, bu ma la déggee ci say biir wax, mu mel ni li aide la yoo xamante ni ku ñuy wax Assane Beye, adjoint maire, moom moo ko def. Donc mu nekk acte yu rafet ànd ceeg population bi.
Aide bi Assane Beye moo ko def, nekk adjoint maire, ànd seeg responsable yi ak population trois villages yëpp, di leen jàppale ci biir ak biti. Lii boo ko xoolee ñetti 3 millions 300 mille la. Bon, loolu taux bu rëy la, bokkul ak am na kilifa yi muy jàppale ay xar ak yooyu. Bon, dañ koy sant di ko gërëm. Day jàppale monsieur le maire ci politique am, di jàppale monsieur le maire ci dëkkam, ndax léeg-léeg nga dégg kuy communiquer ne monsieur le maire duñ ko gis ba monsieur le maire lu mu fi def. Xam nga béréb ka la fa nekkal mooy maire ba, surtout mu nekk adjoint maire. Bon, ku gisul maire jàpp Assane Beye, jàpp nga maire. Bon, ñun amuñu manqué la ñu dara ci maire. Bon, dañuy yokk ñaan Assane paa bi mu ne Yàlla yokk paa boobu ba lu mu mën ren bu déwee na mu mën lu ko ëpp, ndax jigéen a askanam, jigéen ay responsable am, tan xam lu leen ci dara. Bon, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Jërëjëf papa. Red Ba Média TV nag mi nga xamante ni daanaka moom les trois villages moo ko ñor, donc looy wax ci seen taxawaay?
Red Ba Média TV ñu ngi gërëm sama rakk Seexu, dañ koy gërëm di ko sant. Man dama ne ko man du ma jëy nit ku déggal ku ma déggal la. Man musuñu am ma wax ko dara Seexu teg ci baat, bu ko neexee bu ko naqaree du ma ko xam sax. Li ko naqari si man sax day mel ni da ko neex. Bon, damay gërëm li mu commencé nii, Yàlla dem may ko ay télé télé, may koy rajo rajo, Yàlla mën na ko. Te tàmbali boo gis si benn lay commencé, kenn du tëb na ñaar, da nga naa benn rek na ñaar. Bon, Yàlla mottali yéeneem si commune bi, yéeneem si Sénégal, yéeneem si dëkk yi muy trois villages yi, yéeneem si département bi yëpp.
Waaw, xanaa di leen di feeñal sama mbégte rek, di feeñal mbégte population bi yëpp tam, ndax li ñu am yombul, am sañu doom mu nekk ak ñun, tànqam lu ñu guddi bëccëg ñu ngi ci, muy le monsieur le maire Assane Beye. Waaw, ñu koy sant di ko ñaanal rek, te xam ni fi mu jëm moom, incha Allah Yàlla dina ko jàppale, parce que population mu ngi koy jàppale. Waaw, li muy defal ni gisuñu ku ñëw di ñu ko defal, ba population bi yëpp ànd nañu xam ni am nañu maire.
Jooyatuñu dara guddi bëccëg, li ñu sañ soxla mu ngi nekk sañu biir di ñu ko fajal. Waaw, dañu koy ñaanal lu mu man ren, déwén mu man lu ko ëpp. Yàlla ndombo tànk bi ko Yàlla dénk itam, Yàlla seddal ko guy te yokk ndombo yi. Suñu xol kon daal fees na, parce que bu ñu kontaanee rek du ñu mën a wax lu bari, mais dañ koy motalee ñaan rek. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñi nga xamante tam ñoo nekk ci ginnaawam di ko jàppale. Vraiment muy trois villages yi, trois villages yi yëpp jiitu leen, jiital ñu jiital la yombul, te njubam ak takkuteem moo ko may loolu. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, oyofal ko, aaral ko lépp luy lore.
Wax dëgg Yàlla, lii lu rëy la, lu am solo la, parce que man mii di wax ak yow maa jëkk a séddu te dama naroon jëndi. Kon la ma naroon a jëndi ñu defal ma ko rëy na lool, ndax lu mu bon bon nga génne 10 000 def ko si. Kon suñ ko génnee jox la ko, da ngay sant Assane Beye nag. Wax dëgg Yàlla, mënuñu ko fay, ndax mënoon na li mu am mu téye ko, yemale ko si boppam, mais mu ngi yaatal. Kon danañ ko sant bu baax, gërëm ko, sant ñii fi ne, parce que tamit lii bu ñëwee fii seen ak njàmbaarte moo ko waral. Gërëm nañ leen bu baax ak chef de village mi nga xamante ne tey moo jiite lépp.
Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp quoi. Initiative bii nag dafa nekk loo xam ni lu rafet la, te mën naa ni aussi jëkkul tey. Lii lu muy baamtu la rek, mais jëkkul tey, parce que wax dëgg Yàlla, leader bu mel ni Assane lu jafe la ci dëkk bi, parce que mu ngi bokk ak askanam li mu am. D'accord, am na ñoo xam ni am mën nañoo am soble, mais am na ñoo xam ne tey bala ñu woon a ko am dinañu sonn lool. Waaye tey bu la nee 25 kilos soble ngi wala 50 kilos soble ngi nii, wax dëgg Yàlla sa xol dina sedd. Kon nag Assane, ñun du ñu man lu dul di ko sant, di ko gërëm, parce que bu yëkkatee valeur 4 millions def ko ci soble pour séddale ko ñetti dëkk yi, vraiment du ñu man lu dul di ko sant. Mu nekk initiative boo xam ne bu rafet la, te aussi li mu waxi dëgg la, fu mu soxlaa nit ñi, nit ñi jóg. Kon donc moom li ko waral du nit ñi, moom la, parce que mu ngi def bay waaram ci doomu aadama yi. Lépp soxla bu doomu aadama am, boo ko waxee mu def ca la mu mën. Kon donc ñun du ñu mën lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal yokkute, parce que vraiment am nañ ci fierté lool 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 lool. Jàmbaar la, bëgg na askanam. Te li may wax souvent rek mooy comme ni kii ni mu expliqué sànq, nit ku ne war na xam li mu moom ak li ñu ko boole ak li mu moomul. Assane nag da di suñu yëf aussi, li muy def nii lu ko war la, mu ngi koy def. Kon du ñu man lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla mu gën koo man. Lu mu def ren, bu déwénee Yàlla def lu ko ëpp. Ñun toujours si loolu lañ koy conseillé. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la. Lii moo gën a tuuti si lu muy def. Bii boo demee këram moom mënu ko wax, dafa fees del te ñëpp ay ndimbal, te yaakaar naa ne kenn génnewul sa loxoy neen. Kon donc kooku ñun li ñu war mooy ñaanal ko Yàlla yokk wërsëgam ba mu gën a man li muy def, gën a tàppe xolam it, mu gën a jëm ci nit ñi. Souvent loolu lañ koy wax, loo mën ci nit ñi defal, ku ñëw bu ko neenal, loo am lu mu néew néew yëkkati jox ko mu dem. Di gërëm ñëpp, di sant, di gërëm ñëpp, di leen sant. Yow nag aussi encore nañ la defal ngërëm lu rëy rëy rëy. Seen site bi Yàlla na yëkkati ko ba ca kaw, parce que vraiment yéen a ngi ñuy dimbali di ñu tasaareel suñuy bëgg-bëgg. Kon mënuñu ku soxla da nga naan kir même pas 5 minutes nga ñëw. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na avancé ba nga xam ne ñeneen dañ koy soxla ñu dul ñun. Vraiment kontaan nañ ci yéen, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di leen baal ak di leen baal wax, di ñaan Yàlla fayal ñu fekk ñu ay déwén yu bëree bëri. Vraiment loolu nga ma laaj, dinaa ci sawar a tontu, ndax it lu mel nii boo ko demee amee ci dëkk moom am responsable boo xamante ni si bu luy mel ni amee nit ñi seen bët xong mu ñëw weexal ko, donc amuñu lu sant ak ngërëm. Vraiment di ko ñaanal Yàlla li mu mën ren Yàlla na ko bu déwénee moom mën lu ko ëpp, ndax it defalu ko kenn, ñun la ko defal, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, nekk fi ay responsable di fi yëngatu ci wàllu politique. Donc lu mel nii bu ku ne soxla na ko sa dëkk, kon donc bu ñu amee ku ñu ci mën a jàppale, donc amuñu lu cant ak ngërëm. Waaw, di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, yàggal ko suñu ba li muy yóotu ci politique Yàlla jox ko loolu. Dëgg la, population moom maanaam bu ma koy mën di wax dama naan ñun ñoo leen deseel njukkal, Ndax it fu ñu mës a taxaw rek, taxaw nañ suñu ginnaaw, ndax Olof dafa wax ne feccum liir bu neexee nday yaa jàpp ca wagg ya. Donc ñun lu ñu mën tey, suñu askan moo ñu tax ñu mën ko. Fu ñu teg ci politique it, suñu askan moo tax ñu am ko. Ndax it boo xoolee suñu population bariwut, waaye bu ñu jógee, bu ñu yëngatoo rek, ñu xam ne jóg nañ. Loolu nag dañ koy sant suñu askan, def sax ndëkk suñu population, ndax ñoo nu dooleel, ñoo nu jàppale. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, luñ mën, luñ leen defal rek, luñ leen deful dañ ko amut, mais luñ leen defal rek xeeb nañu ko, ndax lu dara du dara, ñoom rek la. Bu ñu mën nee dégg tey ji waaye maam ak Mbey ak Ngandiouf, grâce à askan wi fi nekk la, ndax ñoo nekk nit ñoo xam ne nit ñu Pastef lañ, nit ñoo xam ne bu seen leader jógee ñu jóg topp ci ginnaawam, fu mu leen oo ñu muyu ko, fu mu leen musa oo rek fekk nañ ko foofu. Kon ñoom amuñu lu du leen delloo njukkal, lu ñu leen defal rek dañ ko xeeb nañ ko. Vraiment bu ñu amoon lu ko pit def defal leen, xëy na jamono moo demee nii. Donc buñ sañoon kenn ku ci dañuy taxaw sa buntu kër, yeewal la xar, jox la soble ak pomme de terre, waaye nag xëy na doole moo yeggul foofu. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla yokk xéwal, yokk doole yi, ba bu ëllëgee ñu mën lii, ñu mën lu ko ëpp, waaw.
Waaw, dama kontaan. Li waral mbégte mi mooy sama leader, sama maire, dafa def lu kenn deful te njëkkeewu ko tey rek. Tey nee na yeewalu xar, mais bu yeewalu kenn tey xar, daaw yeewoon na xar. Te moom du toog ba bis bi jóg rek muy doog a jóg, toujours day jóg. Seetaanul kenn, tàngamlawul kenn, xàmmeewul ku fi dëkk ak ku fi dëkkul, ñëpp la boole yemale. Lii muy def nag day yokk, parce que daaw mu ngi doon séddale 20 saako soble. Kon ren bu demee bay séddale 150, mun na ne day yokk, te at bu jot day gën di yokk. Te ñun duñ ne guleet, ñun duñ ne guleet, ñun moom la ñuy tiitaroo. Ñun mën nañ ne ñun président lañ yor, parce que li ñu am bëri nañu ko bëgg te amuñu ko. Kon ñun buñ ko amee dañ koy tiitaroo te dañ koy téye fukki loxo. Ñuy ñaaxaar rek nit ñi comme niñ leen ko waxee rek, nañu gën a gëm suñu bopp, gën a dëgër, xam li ñu am mooy kan, xam ne suñu doomu dëkk lañ yor. Kenn du sàgganee nag sa alal. Man de dama kaa bëgg ndax dafa nawloo dëkkam, xeebu sax xale bu ndaw bi. Kon boog lii muy def dañ koy ñaanal muy yokk di yokk di law. Yéen tamit dañ leen di ñaanal seen télé bii na jëm a jëm a jëm ba ca kaw a kaw a kaw, dem ba ca kaw ba ñeneen fekk si leen ci. Nuy suñu kilifa yi fi taxaw yëpp nag, di ñaanal yaayam ji tamit, ndaxte nee na liggéey nday añub doom, bu peccum liir bu neexee nday jaa ca téye. Tey jii ku gërëm ku nekk da ngay gërëm yaayam, ndax cooli cooli meen nday ndoom la. Munoon nañ ñëw mu nuy boddi, mais mu nuy xoole neneen, mais dafa boole ñëpp jaboote leen. Ñun daal dañuy def sant ak ngërëm, suñuy xol nag dafa sedd, mënuñu wax ju bari. Wasalaam.
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Di leen nuyu bu baax waa Retba Média TV. Waaw, acte bi xanaa di ko rafetlu bu baax rek, ndaxte fii lañ dëkk ci dëkk bi Waye Mbaam. Donc ñi ànd ak suñu leader Assane Beye di liggéey si wàllu yëngatu wàllu politique bi, moom it muy def si wàllu social bi. Donc gis nga lii tey mu def nii, di soble bu bari ba mu wàcc si dëkk bi, di ko may, di ko joxe waa dëkk bi pour ñi nga xamee ñoo xaw a néew doole mën a am lu ñu jàpp si tabaski bi, ak yeneen social yoo xam ne mu ngi koy def si suuf, yoo xamante ne tamit vraiment mënuñu ko wax si kaw. Donc muy acte bu rafet, vraiment ñu siy kontaan nag bu baax a baax a baax, dëkk bi yëpp di si kontaan.